Biens appartenant à l'État. Donc ñu rappeler solennellement à toutes les personnes yoo xam ne dañoo occupé woon ay postes de responsabilité yu ñu mel directrice wala simple fonctionnaire yu bénéficier woon ci véhicule de fonction, ñu daal di koy restituer. À défaut nag, autorités yi réservé woon droit de récupérer ces biens, éventuellement avec des sanctions. Semaine bii ñu génn, ex ministre conseiller bu président Macky Sall, Oumar Sow, waxoon na publiquement ne moom ba tey mi ngi woon ak véhicule de fonction wam bi nga xam ne mi ngi woon ci këram, doon invité autorités yi. Ñoom ñu ñëw jëlal ko seen bopp. Foog naa ne loolu itam def na lu tour ci net bi. Nee na parce que décret président Macky Sall dañ ko kenn mënu ko woon dindi. Loolu la waxoon ci jamono ji nag. Wax nañ ne kooku di Nafissatou moom dañ ko woo ci kanamu takk der yi, xam naa pour mu mun a delloo boobule oto.
D'accord, kon boo wàccee di nga ñu ko toppal. Comme ça ëllëg incha allah mu daal di nekk suivi de cas.
Incha allah. Waaye tey sama yaram neexul ma feebar
Ah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
ma feebar.
Alors la ma la mayoon ci Oustaz Modou Fall, danga ma ko delloo.
Oustaz Modou Fall moo iñaan.
Damay bàyyi ba suba ma xëyee ko, moom laa yeewoo.
Oustaz moo doy waar. Waa oustaz moom waaraatee moom mënu koo yemale ci waaraate rek te génn ci affaire de bëggante yi.
Waa léegi la mu wax la moo si aay ba nga ne moo doy waar.
Ma ne oustaz Modou Fall moo moom nit ñi bay conditionné góor ñi di wax ku nuy maye kuñ dul may.
Mais dafa ay ara, dafa ay de. Te moom muy may.
De moom na waat rek, moom na waat rek, na toog rek waat rek, teg loxoom ci kaamil rek, daal di waat ne ma ba ma nekkee oustaz ba léegi musuma yëkkati koppar may ko jigéen.
Moom ndagam moom mu ngi nekk ak waa di waatal boppam ne moom mayewul. Waa moom mayewul. Waa moom mayewul.
Waaw.
Waaye na bàyyi ñi bëgg a maye maye.
Boo baax de moo bëgg a yàqu yàqal ñu.
Kii nag moo iñaan.
Bul yàqal, amul yàqalaate.
Oustaz Modou Fall nag jaru nga xool wuyu ma kaay ma wax la jar kaay wuyu ma oustaz jaru nga may tontu nag dama la koy wax.
Xale yee ma ko yóbbante de.
Dégg naa ku la ko dëbbin nga rokkin ko man bul ma tontu jaru nga may tontu.
Bachir kontaan nga.
Yàlla def na nag léegi jamono jii ñu tollu nabu jigéen ñi ay jàmbaar lañ ku leen may ñu defal seen bopp.
Yéen li Oustaz Modou Fall wax mu metti leen ñeme woo leen ko wax.
Ku leen oustaz Modou Fall nee na bu góor ñi
Oustaz Modou Fall dane xale yi jigéen ñoom alam tëral ñëpp kuy liggéey sa jëkkër waroon a jëndal xaru tabaski.
dama ne
Xaaral.
Ah, moom moo ko wax, Oustaz Modou Fall.
dama ne dama ne
Yow yonent bi waxul sa jabar bul xool ci la
Ibrahima.
waaye lan moo tax ngeen di kase sama
mu am.
Ibrahima.
elan?
Waaw.
Waxuñu.
Ngoné may leen ko mu yeggali s'il te plaît, soo paree rek nga may ma.
Du ngeen ma may ma wax oustaz Modou Fall.
Waxal.
Oustaz Modou Fall mi nga xamante ne ku wax mu tontu la.
Ayca s'il te plaît.
Dama ne bul ma tontu jaru nga may tontu. Man dara safuma boo ma tontoo yàq nga ko dëgg parce que du ma la tontuwaat. Oustaz yow yamaleel sa waaraate gii te nga wax say wax te di demale sam pecc ci ndaat saay. Yow maye woo sa affaire la. Jigéen ñi léegi ay jàmbaar lañu xaaratuñu sax ku nu may.
Day maye sax.
Ñun ku nu may ñu def ku nu mayul ñu defal suñu bopp.
Waaw.
Bu ñu jàngee définition indépendance financière ba léegi moom suñu bopp tey góorgóorlu suñu bopp xaaratuñu góor ci dara.
Dëgg la.
Waaye jigéen ku koy bëgg xanaa di nga participer ci mbëggeel gi. Man de mbëggeel gi amul ku yow oustaz Modou Fall lu la dal? Jigéen di nga bëgganteeg moom di jël taam muy yaa ngi wax ak moom téléphone.
Dootu ko def.
Booy génn yaa ngi ànd ak moom génn buy génn dana solu. Déglu ma rek Ibrahima yow mii ja onkal nànk souffriral nànk rek en douleur. Buy génn Ngoné Saliou dina solu dina laal parfum bu cher dina maquillage nekk ci sa bras pour accompagner la.
Ibrahima bàyyi
Nga jël temps am te le temps est important.
luy Sonko girl.
Américain bi nee na time is money.
Yeah.
Yaa ngi dégg Aram dina la waxtaanal lu neex loolu daa am njëg.
Dëgg la. Déedéet, amul prix.
Bu guddi jotee booy tëdd mu yettal la nga nelaw loolu daa am njëg.
Amul prix.
Bu amee temps toog jàkkaarloog yow ngeen di jokkalante. Waaye yow Ibra yow oustaz ñun loolu dañ leen ci laaj facture. Est-ce que dañ leen ne bindal nu facture nangam facture bégalante facture je t'aime googu mu lay wax muy gundaandaat sa xol nga yeewu rek jàpp ci benn message sa xol féex. Loolu laaju ñu leen ngeen fay ñu ko.
Rose.
Mais léegi yéen pour qui et au nom de quoi ngeen di bëgganteeg jigéen jël facteur temps? Ibrahima yaa ngi dégg? Souffriral en silence rek dama lay expliquer rek. Ba pare bu julli jotee y a un minimum même bu dul julli sax jigéen booy nekk ak muy jékki-jékki tu lui fais un petit cadeau, t'achètes un truc, tu lui donnes. Nga jékki-jékki xam ne kii kat wax dëgg Yàlla jigéen la mais jàmbaar la soutien de famille la nga mën ko jàpp loolu daa wàññi ci sa am-am dara.
Effectivement.
Jigéen ku nekk ak moom da nga koy teral da nga koy defal lu baax. Ndax góor bu fonkee ndayam fonkee jabaram keneen ku muy bëgganteel moom dina ko fonk. Yow oustaz Modou Fall nga am fitu toog ci télé bi naan bu leen mayee 400 000 bu leen mayee cheveux naturel yaa iñaan. Bul ma tontu nag lu leen ni midi laa la wax boo ma tontoo dinaa la fekk TFM télévision Futurs Médias maa la ëpp temps 100 000 yoon te moomoo nit ñi. Yow bëggoo maye bul maye bàyyi bàyyi ñi am yéene may ñi ñi bëgganteel ñu may leen te Yàlla rek a tax.
Sasuke Uchiwa nee na toog fauteuil yi ba mu noox.
Yaa ngi dégg de? Toog suñu fauteuil ba munoo
En plus les hommes jouent aux jaloux ba pare doo joxe, il faut contribuer à l'amour.
di la fiire.
Ay waay.
Mais looloy dëgg amul dafa am contribution kay. Ku jël sa temps papa Assane Seck xam naa ne iñaanoo.
Ay.
Yow da ngaa fonk jigéen ndagam yow ñun ñi say jigéen nga nekk rek booy xëy saa yooyu ñëw di nga indaale ndékki.
Ndax xam nga ne Naboo ngi may xaar, Mamee ngi may xaar, Arama ngi may xaar, Ngoone boo doon calculer rek nit ñi samay jigéen lañ, waruma leen may, ñi ñuy bëggantee nañ leen may wala seen jëkkër leen may, di ngeen ñu defal.
Moo baax kay tey galant. Non mais tu es galant wala.
Joxe ci xol lay jóge. Gis nga loxo bii, bu ci dara dul génn, dara du ci dugg. Loxo da ngay sàkk ci sa wërsëg.
Lan la yow bu
Pour mu waaj nekk fii waaj.
Yaa ngi dégg, nga joxe, Yàlla yokk.
Oustaz Modou Fall jàpp.
Lan la yow da nga d'accord d'accord ak Oustaz Modou Fall?
Boo sàkkul ci sa wërsëg joxe, doo am tus.
Mais pourquoi ñu war a teg ne xawma tabaski bi jigéen ñi dañoo war a xaar ñu may la?
Nga ni uyu jigéen ñi kenn xaarul sax ñu may leen,
Non, en fait le problème kenn xaarul ñu may la, mais dafa fekk benn da doon wax mu ne bu kenn bu benn góor may benn jigéen.
mais ku leen yéene may, may leen lu ci ne.
Mais la mu wax moom dégg nga bu baax.
L'islam santaane ko.
Dégg naa ko.
Ñiy encaissé di encaissé encaissé da ngeen koy bañ am na si réew mi. Yéen a raison.
Ñan ñooy encaissé di encaissé di
Ñooy
Am na fi.
encaissé?
encaissé di encaissé.
Di encaissé fii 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 moo tax muy wax la moo yow
Ñan ñooy encaissé di encaissé di encaissé?
Genre les
Waaye mais
tamit la nga waxee sànq ne Sonko ñamu waxal ñoom ñoo ab golo gi ñoo mer.
baraneuses. Mhm. Oui, ça c'est vrai.
Du loolu nga wax gisoo ci sa bopp moom it la mu wax la moo tax ngeen bëgg ko tontu.
dama koy tontu ba mu neex, ndax la muy wax moom fenn la ko tegul, yoonam nekkul ci kuy joxe.
Am nañu ko moom.
Moom joxewul bu mu lijjanti kuy joxe, joxewul bu mu lijjanti kuy joxe.
Mhm.
Moom bu mënee toog nii, yow li ngay wax ci suuf lan la?
Lii nga bàyyi ba.
Waxal ci kaw ma dégg li ngay wax.
Ngoone nga ni lan?
Oustaz wax nga dëgg man yow laa àndal.
Ngoone yow da nga d'accord ak Oustaz Modou Fall?
Man su ma wóoree ne moom du maye rek, bu keneen maye.
Waaw, te mu wàcc ñu na ŋaaŋ ñu wadd.
Waaw kañ.
Yéen ñaar, yow ak yow, yéen ñaar.
Ñaan iña ñatti lii mooy iña ña ñatti ëña
Ma ne waa bàyyi ma wax.
Ah
yow yéene woo sa bopp, yéene
Waa déglu
waaw, wuy leen Ngoone, mami wàcc
woo ñeneen. Lan la
Ñun ñaar lay wax.
na la nag, mais déglu paasan ay
Bàyyi ma wax.
lan la lan la?
Yéen a dugg ci kii Oustaz Modou Fall.
Waaw, ñoo ci dugg,
Te koo xamul.
Yéen a dugg ci Oustaz Modou.
ñoo ci dugg, ñoo ci dugg, ñoo dugg ci ustaas, ñoo ci dugg.
Yéen ñaar yéen a am fit, yéen a dugg ci Oustaz Modou.
tey di mardi, jeudi mu war leen tontu.
Wuy ma, wuy ma,
Baax na, dañuy liggéey.
Aya ya Allah
dans non, wuy ma, mën na ko bañ a xaar.
Dans une minute.
da koy TikTok.
Non, mën na ko bañ a xaar, mën na ko bañ a xaar par téléphone, par téléphone, par téléphone.
Naan man benn xale daf maa mën a yàpp.
Mu ne Oustaz Modou Fall,
Loolu lay wax.
Mën na ko bañ a xaar par téléphone. Suba ak jàmm incha Allah.
Oustaz Modou Fall bu mu ñu yàqal laa wax, amul yàqalaate.
Non, problème bi sax c'est pas gis nga.
Mais bu ko te wuy bu ko te nee na góor daa sonn moom ndax li ma xam naa.
Nee na góor daa sonn, moom daa nay,
Moo bu moom bu.
Waaye
moom du joxe. Mani Oustaz, man de ci sa soppe yi laa bokk.
Waaw, moo leen ko wax.
ah,
Waaye nag Oustaz, nañ waxtaan nag. Oustaz, loo iñaanee nii?
Oustaz daal bëri histoire de, ku wax mu tontu la.
Ah Oustaz, ah yow Oustaz, indil jàmm suñu digganteeg yow. Man j'aimerais bien t'inviter sur le plateau, ñu daal di sekk waxtaan, du gën a rafet
Koo foo ko invité? Invité
Waaw, jar na ko,
ah
invité
waaw, dina gën a rafet.
comme ça nga mën ñu wax ah li nga wax fan nga ko teg.
Assane Mesere ma gënal, invité Assane Mesere moo ma gënal.
Waxuñu ñi nga xam ne dañuy tibb fële def fële def et c'est leur vie, du ñu leen ci juger ci dara.
Mooy mbaraan gi. On juge personne.
Waaye nag ah Oustaz, génneel ci ñun da dëgg.
Ah ah ah.
Oustaz, saa yu ma yeewoo may la 5 minute ba keroog ngay ñëw ñu waxtaane ko. Xam naa ni ku mën a tontu nga te man sa soppe la da dëgg.
Dina ñëw.
Ay ca ñu tàggatoo ba
Ibrahima
Yéen a jënd glace nag.
suba ak jàmm incha allah.
Boubacar Diouf a ngi lay nuyu ca Canada.
Waaw, nee ko maa ngi koy fay bu baax a baax a baax a baax.
Maa ngi nuyu Rama Badji ah ak Aziz Thiam bu baax. Bu kunta yow doo maye yow.
Nuy wàlleel.